Gëmmal dóor, xoolal dóor, parce que àddina ñaar rekk a fi ne: loxo bi ñuy fóon ak loxo bi ñuy dagg, yépp loxo la. Waaye loxo bu ñuy fóon la tax ñu fóon ko, jëf ju baax ja mu def ba tax nit ñi, ah, bii de loxo bu baax la, fóon ko. Waaye loxo bi ñuy dagg, borom moo ca def lu mu warta def. Lu tax muy jël alal jàmbur di ko ca sàcc? Lislaam ne nañ dagg loxoom. Donc man dóor boobu moo remplacé dagg loxo, te président mënul ñàkk def loolu. Bi ma koy wax boobu àtte bi wàccagul, te man xam naa ne àtte bi danañ ko appliquer, danañ ko appliquer, parce que dafa dugg ci la Alxuraan ne ku def nangam nangam a ca war, ku def nangam nangam a ca war. Lii Sonko def bëccëgu ndara kam du lu ñu wax ne di wa ko wax, déedéet, moo taxaw waxal ko boppam, répété ko ci ay yoon yu bëree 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 bëri, ba pare di saagaloo nit ñi, te moom mooy saagakat bu mag bi. Man mii la jëkk a saaga ci Kër Massar, yéen a ngi enregistrement bi. Waaw, xanaa moom seetluwul ne ba mu tuddee sama cër la cëram am problème. Fi mu ne li ñuy wax yëpp lan la? Du cëram fu mu ko def te waru ko faa def. Am na koo xam ne boo ko ñàkkee teggin, ñu ñàkkee lay teggin. Boo ko waxee wax ju ñaaw, ñu wax la wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw jox ñu ngi koy wax ba nee na rus naa taxaw, ñu naan ko lii nga def ak ndaw si ak li nga deful ak ndaw si. Donc man daal côté boobu daal loolu laa ci man daal li ma wax président Macky Sall, je confirme et je signe.
Na gëm.
Gëmmal dóor Sonko, xool dóor Sonko ak ñoñam yàqkat yim àndal. Ñu fekk réew moo xam ne ñu ngi sonn pour defar ko. Tali buñ ko defaree ñu def ca taal ca pono. Bitig buñ ko defaree borom du ca wut lu mu lekk, ñu dajji ko, sàcc la fa nekkoon. Oto jaambur boo xam ne taal ko du leen jëriñ dara, ñu fekk ko fa taal ko dem si yoon ne ci diine yi Sonko lañ nekk gat sa gat sa. Moom mooy moom du premier patriote, premier insulteur national du pays. Mbiru coupure signal bi dafa am, mën nañu wax ne li tubaab di wax la partie visible de l'iceberg, maanaam montagne glace boobu li ngay séen ci kaw la ne ci suuf moo ko ëpp. Dafa am yu ko lal, ndax Walfadjri yi dañu nekk victime benn ségrégation par rapport ak yeneen groupe médiatique yi fi nekk te ñuy xaw a tolloog ñoom, ndax groupe yu yëpp dañuy recevoir ay subventions. Ñoom seen bopp bos ñu amoindrir ko ba pare ba mu yàgg sax ñu dog ko ba jotatuñ loolu, te ñu am masse salariale bi ñu am. Masse boobu mu ngi varier de 40 à 60 millions par mois. Dégg nga, mu nekk loo xam ne jege na 1 milliard boo ci boolee courant beeg ndox meeg impôt yeeg leneen ak leneen par an. Ok, léegi nag rajo bi Walfadjri, depuis bi nga xamee ne sama rakk Sidi Lamine, yal na Yàlla yokk leeram, créé na ko, mu commencé ci nekk benn journal, benn revue boo xam ne c'était mensuel, bi mensuel, hebdomadaire, bi hebdomadaire, ba xëy nekk quotidien, ba nekk rajo FM, ba mu yàgg mu nekk télévision. Loolu yëpp c'était un combat, c'était un combat, ndax ànd naa ak moom fii ñu taal drapeau français, ñu jàpp ñu tëj. Du loo xam dañoo oo rek may ñu ko comme ñeneen ñi niñ amee seeni kii, déedéet. Ñun dañoo dugg kaso, duggati kaso pour loolu, pour suñu opinion. Ok, kon nag loolu ligne éditoriale Walfadjri du lu bees, te toujours ñi muy faral mooy mbedd mi, parce que li gën a yomb mooy nga tagg buur. Ku tagg buur yeddu ci këru buur, te ku yeddu ci këru buur doo xiif doo mar. Mais li gën a jafe Mooy ànd ak ñi amul dara, moom la tuddee les sans voix. Waaw, bu nit ñi foog ne sans voix 100 voix la, déedéet, sans bi firi amul, nit ñi amul kàddu. Maanaam yow tey ci misaal, yaa ngi tudd Ibrahima Ndiaye wala Moussa Gueye, kenn xamula, nga war a exprimer sa point de vue. Mën nga ñëw ci Walfadjri exprimer sa point de vue, te boo demoon tey RTS doo dugg sax. Boo ñëwee gendarmerie la du fi ayca, dañ lay dàq. Mais évidemment bu ministre bi ñëwee wala député bi wala ambassadeur bi wala gouverneur bi, ñu lalal ko ne ko ah oui, ñëwal, nangam nangam. Foofu c'est la voix de ceux qui ont un surplus de voix, ñi nga xam ne bu ñu waxul sax ñu wax tudd leen, wax tagg leen di moo baax na woon nangam nangam. Fële déedéet, bu la neexee nga ne mooy fëgg jaay bi, bu taxaloo nag moom ñu bari duñ sol tubéy. Mais loolu Walfadjri daf ko judduwaale te Cheikh mënu koo dindi, même bu ko bëggoon, même boo ko doon jox 1 milliard par jour du def loolu. Gis naa fi keroog, xam nga réew mi dafa am ay njàddari, mooy ñoo xam ne ñoo ñàkk teggi de wax wax yu ñaaw. Am na ci ay góor, am na ci ay jigéen. Bon, ñoo xam ne dañ doon wax ne xaw ma ñi nekk Walfadjri du ñu fayeeku, amuñu CDI, amuñu lii, amuñu. Mais ñooñu fa nekk en réalité dañ sollicité nañ leen feneen ci yeneeni télévision pour ñooñu ñëw ñu leen fay lu bëree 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 bëri. Mais ñooñu seen ngor moo leen gënal alal. Te loolu toujours Sénégal dafa mos di am nit ñoo xam ne seen ngor moo leen gënal alal, seeni xalaat ñu pare pour défendre ko, bu dee donte li tuuti rek la ñuy am lu ñu mos, waaye seen ngor gënal leen loolu. Waaw, kon nag affaire bi nekkul affaire ñaata ngay fay wala yan condition ngay deflee. Yow amuloo publicité, amul benn société wala benn service de l'État boo xam ne ñeme naa jox Walfadjri publicité. Ku ci ne xam na ne boo joxoon tey Walfadjri publicité ñu dàq la ba pare bloqué loola. Xanaa koy bloqué nit ku la yónnee ci Wave nga ne ko bu ko jox, kooku moom nekkatuñ ci kii, ci daay jaay doole la nekk. Mais yëf yi aussi dafa am benn côté boo xam ne heureusement que léegi président bi am na un premier ministre très compétent et qui est très proche du peuple, notamment des imams, des présidents de daïra. Il habite un quartier populaire, ainsi de suite, très accessible, sa porte est toujours ouverte. Donc am na yoo xam ne détail la yoo xam ne man bu ma doon gis président ni mu ma neexee, kon dama koy ne dossier yu mel noonu na nga ko jox premier ministre mu noppal la ci, parce que président dafay subir ay tension, ay ak ay contre-tension yoo xam ne bu nee nii rek nii la, te léeg-léeg loolu dafay nekk doole joo xam ne dafa bari ñu muy lor. Man décision boobu, ok, décision bi am na place, am na trace, parce que ministre bi bind na officiellement ne un mois la. Même sax un mois boobu daf ko trahir, parce que boo nee un mois qui commence le 1er juin, kon le 30 juin lay jeex et non pas le 1er juillet. Danaa la jox nag tuuti benn analyse ci datu 30 juin boobu. 30 juin boobu war na fekk dialogue national bi jeex. 30 juin boobu war na fekk président bi ci lay war a def wax ak nation bi, wax leen ci xew-xew yi nga xam ne yaa ma koy laaj ma di ca wax, te ma waxagu ci. Ci la wax ne ci la ciy wax après dialogue bi. Aussi ci la ñu wax ne bu boobaa Walfadjri bi nga xam ne dañoo ubboon gémmiñ.